Dàq. Boy Niang yegsi na, ñu ngi koy dalal. Malick, dang ñu wax sànq kan mooy Reug Reug, dang ñuy wax tey kan mooy Boy Niang, ñu jox ko moom mu nuyoo. Fii la ñuy commencé ñoom ñaar seen jàkkaarloo, parce que sénégalais yëpp moom la ñuy xaar. Malick Thiandoum.
Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle. Boy Niang numéro 2, doomu Pikine. Boy Niang numéro 2, taalibe Cheikh na Cheikh Sadibou wa xayartu. Boy Niang numéro 2, 2008 la dugg ci làmb, di xale bu nga xam ne dañuy faral di wax ni doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la ñam.
Ndax mbër du lëloo, day màgg daan.
Day Màgg daan. Nekk doomu De Gaulle rek taxu la doon champion. Day fekk yow sa bopp nga cultiver graine de champion boobu ba egg au sommet de la hiérarchie. Kenn xàllalu ko, dafa xuus jàll. Nekk xale bu nga xamante ni nii ba muy door, li lay won ni guerrier la. Ba muy nekk lu ndaw lañ ko ni ban sport ngay def, mu ne boxe. Boxeur la njëkk a doon ci carrière am. Kon kooku yaakaar naa ni kaay xeex moo ko gënal kaay lekk méchoui. Xeex ba ca yàgg, sidditu mbër ga nekk ca baayam yeewu ci moom. Mu yeewoo ci gox bu nga xam ne ku fa yeewoo dëgg-dëgg nag, buñ nee gox ba nga xam ne fa la Pape Diop Boston, le champion d'Afrique, daal di yeewoo foofu, ku fa yeewoo doon mbër. Gox ba nga xam ne fa la Mohamed Ndao Tyson soqe ko, Baboy soqe ko fa, Eumeu Sène soqe ko fa, kooku boo bëree doo jaaxal kenn. Waaye mu ñëw ci làmb, Lamine, wane boppam bu baax, ndax depuis 2008 moom mi nga xam ne moo di Boy Niang numéro 2 dafa def ay preuve am. Du ma ñëw ci palmarèsam yépp ndax dañuy jukki rek, le temps presse. Buñ la nee moo daan Sa Kajoor numéro 2, ni la moo daan Pape Sène, ni la moo daan Garga Mbossé, ni la moo daan Dolph, ñu ne déet na waaye ñu la moo daan Double Less numéro 2, daan Baye Mandione, daan Gouye Gui, daan Sa Thiès. Je pense que loolu rek doy na palmarès.
Dëgg la, loolu rek doy na palmarès. Ñang borom Pikine, ñang taalibe Cheikh na Cheikh Sadou xeertu bi, bu dugg see mu kontaan, boo feccee mu neex, boo bëree mu neex. Boy Niang, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo sénégalais yi.
Ambiance bi nga xam ne moom lay indi ci làmb, am na ñu nga xam ne bu ñaa touché rek doyal nañu, ndax dafa dégg galañ, tubaarkàlla, macha Allah. Yàlla bu jabaru Cheikh Ñang ngeen nekk ca wetam nag di ko woyal. Du ma dem, fii lay toogee, Boy Niang kii mat na góore.
Ñang, nuyul, nuyool, nuyool mooy yéen.
Jaajëf Ñang, maa la nuyoo noonu.
Bismillah rahmaani rahim. Père, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ñuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Xeert.
Ñu ngi nuyu waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Ñu ngi nuyu waa kër maam Cheikh na Wuldu Maamin bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla baax na, dañ bàyyi bala set rek, wax ji mën naa bën a bëri.
Mais tey bésu wax la.
Mais góor moomul xaste, góor dëgg du xaste, mais nañ bàyyi bala set.
Góor dëgg lu muy def?
Day jëf.
Moom nee na day jëf.
Waaw, nañ bàyyi bala set, incha Allah.
Reug Reug, bu ngeen xeexee.
Luy xew suba, Yàlla suñu borom moo ko Moom laa lay expliquer.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Est-ce que wóor na ni man dinaa génn fii?
Non, dinañ génn ñun ñëpp, incha Allah. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Dañuy sabablu, non?
Waaw.
Ok, mais nañ Nañ bàyyi ba la set, incha Allah.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Bu ñu xeexee, bu ñu bëree, si kàttanu suñu borom, bu si Yàlla àndee, damay am ndam.
Mais Reug Reug, ngay daje ak sa nawle, mu ne la maa la mën fuuf, ñaawaay dong nga ma ëppale. Nga ne noonu nañ bàyyi ba la set.
Non, loolu du dara. Góor moom moomul xaste. Góor dëgg du xaste, gaynde dëgg du xaste. You know, kenn ku ne am na Yàlla suñu borom lu mu la moo ñaale, da nga naan miig toog si. Mais dama koy wax lu tuuti, lu bëriwul.
Mooy?
Combat yi mu loon am ak combat bi du benn.
Lan mooy différence?
Lan mooy Différence?
Bëre, maa ko dax bëre. Doole, maa ko ëpp, maa ko dax xeex. Te bu Bala set, incha Allah.
Ñaa. Ñaa sa waay dugg na sa garde, dugg na sa garde.
Ñett yëpp nee na moo ko ëpp.
Agressé na la, dugg na sa garde, agressé na la. Li mu wax yaa ko dégg, yaa ciy tontu.
Man moom kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni kon amateur yi, incha Allah, dinañ seetaan combat bu neex.
Parce que combat bi nag dafa yàgg.
Waaw.
Dafa yàgg nag.
2024.
Amateur yi, lépp luñ ci meroon rek dañ ko war a bég ci bu ñu bëree. Li mu wax nii mu dëggal ko ci xeex bi, ci ëpp doole bi, ci mën a bëre bi, mu dëggal ko sama diggante ak moom, amateur yi mën a kontaan, parce que combat bi dañ ko xaar lu yàgg. Donc dañ leen war a offrir loo xamante ni ñoom dañuy bég kontaan ci xaar bi ñu ko xaar. Donc li mu wax nii na ko dëggal sama kanam, incha Allah, na ko dëggal bu baax a baax, na dëggal boppam.
Mais ñaa dama gis nga soobu trop ci mbojju Reug Reug, xamal ko ni lépp lu mu indi dina fi fekk lu ko supérieur. Est-ce que yow da nga ko nat xool ko mu bëre, mu wóor la ni qualité yi nekk ci yow nekkul ci moom, bëre bi nekk ci yow nekkul ci moom, xeex bi nekk ci yow nekkul ci moom, te moom gëm na ni moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, te moo la Moo la mën.
Ñetti yëpp.
Mais ñun dañoo bokk làmb ji ba pare, dañoo xamante. Yéen ñi ngeen ñuy xam-xam-xam, ñun mbëri ñoo gën a xamante.
Ci naka?
Ci xam naa ko bu baax, moom xam na mu bu baax. Li muy wax nii, bu arbitre soufflé mu dëggal ko si bopp, dama koy wàcce.
Yan qualité moo nekk ci
Bu dëggalee boppam xeex ak man, wala mu bëreeg man, wala mu wane mën a dooleem, dama koy wàcce. Moom xam na loolu.
Maanaam da nga koy dóor mu daan.
Non, dama ne na dëggal boppam rek.
Bienvenue.
Mbër eh.
Yëkkatil micro bi.
Mbër eh.
Bienvenue.
Dëggalal sa bopp.
Non, ma dëggal sama bopp loolu. Bu ma ko wax booy.
Waaw. Liñ la wax fii nii yëpp.
Non, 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 xoolal.
Gars yi Combat bi yàgg na de.
Jàmbaar. Jàmbaar, xaaral ma expliqué la.